Comme d'habitude, ñoom seen spécialité mooy loolu. Même si communication la ñuy jàngal, mooy toujours il faut polluer l'atmosphère, il faut nga fexe ba nërmel xelu Sénégalais yi. Ñu génn ne loi d'amnistie bi, de façon voté nañ ko ba pare, ça a bénéficié à Pastef. Waaw, léegi Pastef la bénéficié woon, Pastef bëggatul, bëggul, wax ji jeex na. Kon lan moo fi jar tëbëg ñii naan kenn mënu ko abroger parce qu'il y a déedéet. Man nga doon may bëggatuma, nañu génne loi d'amnistie bi, ñun ñëpp ñu dem uyu ji, ñun ñëpp, man ak keneen ak keneen, nañu génne loi d'amnistie lu fi jar a ragal.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV, konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme niñ koy defee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañu yox bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Ngeen baal ma nag ci gëj a wax gi, yitte yi rek, xam nga wax du suñu métier, donc moo tax des fois yitte yi bu ñu jàppeek liggéey bi, xam nga dañ ciy concentré wu, parce que liggéey rek mooy jëmale am nit doomu aadama kanam, mooy jëmale am réew kanam. Donte nag dinañ bëgg di partager ak yéen actualité yi, ndax am na ñoo xam ni suñu version rek la ñuy xaar pour mën a gindeeku. Ñu ngi leen di jéggalu yéen ñi ñuy message di ñu laaj lu xew. Jàmm rek la ne ci liggéey bi rek. Waaw, dama ciy xiirtal ñëpp nag, nañu gën a fonk liggéey, nañu gën a fonk liggéey, nañu gën a fonk liggéey, fonkaat way jur yi bu baax, ndax loolu rek mooy jëmale doomu aadama kanam. Donc di leen wax ni nag tey, comme ni ngeen ñu ko demandé, actualité yi ñuy yi am yëpp dinañ ci waxtaan. Donc am na lu ma leen ci wan, DPG bi nga xamante ni fa tabaar fa kàll Seydina Ousmane Sonko def na ko. Donc muy GP DPG boo xam ne askan wi ñu ngi ko doon xaar, ak li nga xamante ni mooy discours ya fa jëpp dinañ ko jàngat, bu ci mel ni bu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, député bi nga xam ne dañ ko fonk lool, muy député bi nga xam ne mooy département de Mbacké, bokk ci Touba. Sang bi ñu ngi koy ziar baax, Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di jàngat aussi diggante li Cheikh Omar Diagne yëkkati ay kàddu ci penc mi, jëmale ko ci tirailleurs yi, tontu yi ci am, est-ce que am na lu ci bees, ña ko daan attaqué ñoo ko attaqué wala dafa am ñeneen ñu bees. Cheikh Bara Ndiaye, kàddu yi mu yëkkati, di aussi l'honorable député, sama xarit, suma mag, suma doomu ndey, chéri Kati, di ko ñaanal ndomba tànk bi oyof ci kawam. Waaye nag dinañ càmbar ay waxam yi mu yëkkati teg ko ci kaw Cheikh Omar Diagne, naka lañ ko gisee. Boo xoolee daal, en grosso modo DPG bi la ñuy càmbar, lañ ci jot a dégg ak li nga xamante ni moom mooy mbirum Cheikh Omar Diagne ak kàddu yi nga xam ne jib na ci, ñu gën ci ràññee bu Cheikh Bara Ndiaye. Gars yi nag, biñ koy njëkkee mooy DPG bi, duma ci wax lu bari, ndax dama toog di seetaan Seydina Ousmane, daanaka rek mënoon na ne li ma waxoon ba may opposé moom laa ñëw di dëggalaat, ndax kàddu yi amul benn woro. Bi ma gisee Ousmane Sonko muy waxee bi mu nekkee au pouvoir ci kaw min mbaru Assemblée nationale bi, noonu laa ko doon gisee bi muy nekk plus fort reste, nekk seul, même réclamation yi ak même waxin yi ak li mu gëm, loolu la nekkaat di wax au pouvoir. Imaginez doomu aadama bu nekk au pouvoir naan réew mi am na ressource, maanaam réew mi mën nañ koo développer, maanaam réew mi am na alal. Gars yi lu ci ëpp dañ doon wax on est un pays sous-développé, pour war la ni ñoom ils sont incapables, maanaam ñun lu ñu am rek nañ jël, parce que réew mu ñu nekk réew mu ndóol la. Loolu la ñu njiit yi doon gëmloo, te c'est tout à fait le contraire. Tey ñu am njiit boo xam daf ñuy gëmloo, maanaam daf ñuy gëmloo ni sax ñun dañoo war a gën a gëm ni réew mi day développé que ñoom. Maanaam nga gis même discours bi Ousmane Sonko doon tenir ci dénoncer li nga xamante ni warul am, même discours bi. Dégg naa sax ab na mu ndaw di ko jéem a pëtëxal, naan ko ay yaa waxoon, comme moom di wax lu ko wóor, yaa waxoon ni caisse dafa araam, fonds politique ak caisse noire, tey la gën a araam, parce que Ousmane Sonko day wax développé, indi ay solutions yi ñu war a def, mais gars yi xaw ma man daal, mais mooy loolu. Mais Yàlla dimbali na ko, il s'assume, te li muy wax maanaam xam na ko, te heure bu ko nit bëggee wax loolu mu bëggut wax, Mu leeral ko ba mu leer. Man loolu rek moo ma neex ci Pastef, loolu moo ma neex ci Seydina Ousmane, parce que gars yi lan lañ bëgg naan noppi leen ngeen liggéey, su ngeen noppee rek dee. Liggéey leen lu bari, waaye lu ngeen liggéey na ngeen ko wax askan wi, ndax ñoom seen ñoom ñuñ duma dumawaat leen ñoo noppiwul asumaan ñun ñi nga xam ne ñoo leen duma dumawaat leen. Man fii rek laa gis mbër muñ duma dumawaat ko doon ko aller retour mu naan ki ko daan noppil. Man loolu rek moo ma nekk metti. Noppi leen nag, jox nañ leen lii, jox nañ leen lii, noppi leen te liggéey, parce que mooy noppi leen ngeen di def ñuy suul li ngeen di def, ndax ñun ñoo yor presse bi, ñun ñoo yor, ñoo dàq fen, ñun fen kenn mënuñu ci. Léegi noppi leen, lu ngeen liggéey ñu suul ko, lu ngeen wax ñu changé ko. Léegi yéen bu ngeen naree wax ñu ne leen seen wax daa bëri, noppi leen ngeen dem liggéeyi. Billahi bu ngeen ko defee, heureusement que vous avez compris. Dégg naa Guy Marius Sagna mu wax ba pare ne ko waaye nag bu xuma la nga noppi, lépp loo war a leeral na nga ko leeral. Te sax ñoom ñiy liggéey, ñoom ñu ngi liggéey, mais parce que dafa am lu particulier, mooy que dafa am lu wuute ak yeneen nit yi, mooy dañoo am ñeneen ñu leen di leeralal lu ñuy def. Léegi ñun ñii di wax sax dañoo bëgg ñu noppi, calmant yooyu lañ lay jox naan la liggéey leen nag te ngeen noppi, askan bi fal nañ leen, falaat leen. Lépp lu ñuy def dinañ ko leeral askan bi, lépp lu ñuy wax dinañ ko teg ci kanamu askan wi. Wallahi noppalu leen, plan boobu du dem. Kon Seydina Ousmane surtout maa nag bi mu yëkkatee ay kàddu xamal askan wi ne loolu moo ma gën a ñor ci DPG bi, te moo war a ñor bépp sénégalais, bépp patriote, mooy que ñoom bu ñu gëmee, ñun bu ñu gëm, ñoom bu ñu gëmee ni mën nañ développer réew mi te askan wi gëmuñu ko, du dem. Bassirou Diomaye Faye kese ak Ousmane Sonko mënuñu développer réew mi. Ay wax la la wax. Askanu Sénégal, particulièrement la jeunesse, ñooy pare réew mi développer, réew mi développer, parce que réew mi am na atu yëpp pour développer. Foofu la bëgg a waxee ak yéen. Réew mi am na tous les potentiels pour développer. Njiit yu bon dong, njiit kese lañ amoon problème, te léegi am nañ ay njiit yu ragal Yàlla. Kon ñun askan bi suñu takkee suñu biir tuuti, bañ ku ñu laal sa secteur rek bëgg koo defaraat nga yuuxu naan maa xeexoon ci projet bi, bëgg kuñ bëgg a jubbanti te ñun ñoo ne jub jubal jubbanti, bëgg foog ni tamit parti opposition rek la ñoo jubul. Am nañu nekk ci ñun jubuñu te yëguñu ñu jubuñu, jubluwuñ ci sax bañ a jub, waaye la ñu nekk dañ ko war a jubbanti, te buñ koy jubbanti dina am tuuti méttitam, parce que diggante sol yére ak simmeeku yaramu neen da ciy am yoon. Secteur yi ñu nekk, gis nga tey li ñu may moto, borom moto yi tey may lañ leen 3 weer, maanaam lépp lu ñu bëgg a defar il faut askan wi ànd ci. Foofu la Ousmane Sonko waxee ni du moom rek mook Diomaye Faye ñoo mën a développer réew mi, waaye askan wi ñooy takku taxaw fas yéene ñàkk dara ngir ëllëg ñu mën a am dara, ngir ñu mën a bénéficier wu, wala budul ñu nit suñuy doom, parce que xeex bi tey la gën a neex, tey lañ war a gën a takk suñu biir. Fii lañ Seydina Ousmane di waxee ñun. Mais man en grosso modo su ma dégloo discours bi yëpp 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 yëpp, maanaam damay gis Ousmane Sonko mi nekkoon opposant, lam daan dénoncé ak lam daan wax ni baaxul ak lam daan wax ni moo baax ak lam doon wax ci ressource réew mi, moom la ñëwaat di ko dëggalaat. Te lu jafe la nga nekk ak njiit di gëmloo dëkk bi ne réew mi am na alal, réew mi am suuf si am na alal, réew mi dañ la koy nëbb sax. Am na ressource yu bëri yoo xam ne bu dul woon Seydina Ousmane bi mu ñëwee di ñu leeralal ay pétrole gaz duñ ko xam. Dañu doon nëbb suñu alal, dañu doon nëbb lu ñu am pour bëgg ñoo deeloo ci ndóol, pour bëgg di gën a jël suñu alal di ko piller, di ko séddoo ak tubaab yi, pour que yow lépp loo am nga doyloo ko naan ah man de réew mu pauvre, parce que Sénégal mësul nekk, Afrique sax laa mësul nekk continent bu pauvre, particulièrement Sénégal. Mais réew mu ñu appauvrir la. Dañuy jaawle réew mu pauvre ak réew mu ñu appauvrir. Sénégal dañu ko appauvrir, dañu ko piller. Kon bu ñu amee njiit yu ñu gëmloo ko ni ñun nañu gëm ni réew mi am na alal, réew mi am na ressource, nañu takku ñu mën a jëfandikoo ressource yooyu. Li may daane ne nag, li mu gën a wax mu gën a neexati te mu gën a leerati te ñu yàgg koo leeral, mooy que amnistie bi dañ doon wax ni waxtaan am na palais ba ak Cap Manuel ña ngay waxtaan, protocole am na, waxtaan moo tax ñoom ñu génn kaso. Loolu lañ doon wax. Teewul bi ñu ñëwee assemblée, suñuy député voté wuñu amnistie bi, ndax bi ñu laajtee ndax suñuy bakkan yi ñi leen rey ak ñi toroxal réew mi ñooñ ci lañ bekk. Aïssata Tall Sall seytaane rajim ak borom bët yu sew yooyu, Yàlla na ma Yàlla musal ci moom, taxaw ne loolu ci la bokk. Seydina Ousmane ne député yi bu leen ko voté. Ba tey bàyyiwuñu ne ba tey waxtaan am na, deal am na. Ñu ñëw falu nekk au pouvoir di campagne ne bu ngeen ñu falee ñu tëbal amnistie bi, teg au cour de justice képp ku tooñoon réew mi, ñu ne ba tey waruñu koo def ndax nangam ak nangam sur au nom de la loi. Te ñun lañu waxoon ñoo moom amnistie bi. Tey nag ku sell ki wax na te tani bi wasaana, mooy que amnistie bi dafay tëb, te loolu lañ waxanteeg moom, te loolu lay jëf. C'est que ñun balaa ngeen ñoo tàqaleeg Ousmane dafay metti, parce que lim ñuy wax loolu lay jëf. Yéen nag moom da ngeen ñu yi gis dëgg gi nii, ngeen ne ñu non non Ousmane waxul lii, lii la wax, bàyyi leen ko.
Maanaam ñun Ousmane lépp lum ñu mës a wax ba muy nekkee Ousmane ba tey musul taxawaat naan mais c'est que c'est-à-dire amnistie bi dafay tëb ngir Yàlla bëggatuñu. Balaa ngeen di xam nag maa bëggoon bëggatuma sens bu am solo boobu li mu Ousmane Sonko wax, comme da ngeen ne ñun ñoo bëgg léegi bëggatuñu, na la ko sa soxna wax. Saay maa bëggoon bëggatuma, balaa ngaa xam sens bi sa jabar wax la ko. Saay comme ne ngeen ñun ñoo bëggoon amnistie bi, ñun ñoo ko moom, ñun ngeen ko defal, ñun ñoo ne leen bëgguñu, te sax musuñu koo bëgg ndax suñ ko bëggoon voté ko, waaye comme ñun ngeen ko ndayale woon ni ñun ngeen ko defal, ñun ñoo ko bëggul te dañu kaa dindi. Dimbali leen ñu ngir Yàlla ci loolu. Te alhamdulilahi Seydina Ousmane ñëw na réconforter loolu, moo leen wan ni ki ñu àndal duñu wor, ki ñu àndal duñu tuutal, ki ñu àndal duñu rusloo. Kon DPG bi en grosso modo liñ ciy jàng rek mooy Seydina Ousmane mu ngi gëmloo askan wi que ni réew mi réew mu mun a développé la, réew mu am ay ressources la, waaye réew mu nga xamante ni réew mu mun a bokk ci réew yu jëm ci kaw lañ. Nañu gëm suñu bopp rek. Te loolu suñu njiit ñi daawuñu ko wax. Suñu njiit ñi dañu doon gëmloo que ni alal, Ousmane sax wax na ko, Seydina Ousmane, alal bi faaw pour ñu développer il faut ay réew ni ñun dimbali ñu, lu ñu am tay la ko, lépp lu ñu soxla jàggaani ko. Mën nañu nag réew mi mën nañ koo développer, mën nañ ànd doxal ko. Kon loolu maanaam njiit bu taxaw rek di la wax ni sa réew am, maanaam am nga alal, yow sa réew am na alal, maanaam lu jafe woon la. Dañu daan gëm noonu réew mu ndóol la ñu nekk, pour lépp lu ñu jox ñu doyloo ko, lu ñu sàcc, maanaam ñu bañ a yaakaar dara ci sunu avenir, ñuy gëm ne ñu dañoo war a dund ci ndóol ba dee. Mais ñi dañoo gëm loo ni dañoo war a génn ci ndóol, te njiit yu mel noonu lañ soxla woon. Kon nañu gën a takkaat suñu biir rek ñun ndaw ñi, surtout ñun ndaw ñi nekk autour, nekk ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoom lañ jiital. Incha allahu rabbi dinañu am ndam ci li ñuy xeex. Deuxième wax bi may wax, may ndokkeelaat Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ah l'honorable député, ku ma naw la ci taxaw bi muy taxaw ñi nga xam ne ñoo ko fal, ak simplicité bi muy demee, ak décomplexé bi mu décomplexé mbir yi. Bu taxawee assemblée ba kopp dëngal koppati bi rek, da ngay gis ni kii am na lu muy jàngale ci tenue vestimentaire am, communication am, am na lu mu ciy jàngale. Te damaa gëm ku gëm boppam, damaa gëm ku gëm fa mu jóge, damaa gëm ku dul wor, damaa gëm kuy nawloo ñu ko teg fa mu nekk. Te Yàlla dogal na moom ña muy représenté dafa leen a teg fu sori, te loolu rek muy dëgg. Man loolu laa gëm. Ba discours bu courageux bi mu yëkkati, ma may leen ci tuuti, mais am na ci ñu dëkk koo xam ne ndeysaan moom lu ñaaw rek lay gis li sëñ Cheikh Thioro Mbacké wax, di wax ju am solo, wax ju rafet, wax ju ànd ak yar ngir Touba insécurité bu fa nekk ak nañ koy doxalee. Gis naa ki ñuy woowee góor a xaw ma nan Saliou, man mii daf may attaqué di ma saaga di moom ku wax moom moo yor moom yoonu murid, moom groupe WhatsApp la te moom moo yor mooy admi bi, kum neex dugal ci, kum neex génnee ci. Discours am lii la: da ngeen a bañ sëñ Touba, da ngeen di xeex Touba, bëggoo leen sëñ Touba. Lii mooy discours am, kum neex dugal ci groupe bi, kum neex génnee ci. Ba nag surtout Serigne Touba, Serigne Cheikh Thioro Mbacké, département de Mbacké ñëpp jox ko bopp, murid yëpp fal ko mu doon député di leen waxal seeni àq. Mu wax ba pare xale bi wëlbati ay waxam, man mii wëlbati na ma samay wax ba tàyyi, saaga ma, taf ma, wax ma lu ñaaw, wax ma ni du ma mbër, musuma daan kenn. Te nag ku mën a kàcc la nit ki, ku mën a kàcc, ku mën a wax lu dëgg la, ku mën a jaxase ay nit la. Daf moom daal dafa mel ni sëñ Touba moom propriété privée am la, moom moo ko moom. Naafeq bu mag mooy kii. Ma may leen ngeen déglu ko, ma ñëw wax ci sama xalaat.
Touba la fa xew kenn mënu ko accepter te kenn mënu ko d'accord. Kon jàpp naa état war naa.
Dangaa war a wax Touba li fi xew man mënuma ko accepter, mënuma ko d'accord. Te loolu soo ko d'accord da ngay dem sa dëkku maam. Mooy bi gën a gàtt nag, wax bi gën a neex mooy Cheikh Thioro Mbacké, yow nga dëkk nga dem sa dëkku maam, xam na ne dëkkoo Touba, yow ak man ñoo yam, suñu maam danoo sañ ci Touba, danoo sañ ci Touba. Nit nag mënoo ne ci biir këram, yaa ngi dégg, ba noppi nga ëpp ko fa baat yow, loolu mënul nekk. Touba li fi sëñ bëgg mooy am farfos, mu neex la mu naqaree la, yow ak état. Barki Serigne Touba Mbacké, li sëñ Touba bëgg ci Touba mooy am.
Gars yi yéen a gis naafiq yu mel nii nag ñoo nekk autour ne ay murit lañu wala ay tijaan lañu wala ñu nekk ci tarixa yi, nekk ay naafiq yu mag nag yoo xamante ni nii li ñuy wax boo dul boroom xel dëgg dañ ciy boole ay alxuraan, dañ ciy boole xasida, boo dul boroom xel dëgg da ngay foog ne ci dëgg lañ nekk te ci ay caaxaan képp la ñu nekk. Bu sëriñ bi dellusiwaatoon jamono da leen di duma la, parce que dañuy xaaj mbooloo, parce que dañuy tàqale ay nit, parce que dañoo bon, parce que ñoom seeni intérêt bopp ak seeni succès bopp ak seeni gëm-gëmu bopp ñoom jàpp nañu ñëpp moom la ñu war a doxee. Ba dañuy dem sax ba dañuy sosal nit ci mbirum maanaam ay mbir yu dangereux la ñuy def, surtout maanaam gaayen bi. Xoolal Serigne Cheikh Thioro Mbacké lan la wax lu ñaaw lu war a tax gaayen bii ko taf ba di wax lu ñaaw ci fin bi naan Serigne Moussa Ka xaw ma moo ko bindoon maamu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, wax yu ñaaw, wax yu tuuti, wax yu salte.
Te Serigne Cheikh Thioro Mbacké li mu wax, askanu Touba ñoo ko ko yebal, te askanu Touba ñoo ko fal, te Touba ci biir Sénégal la bokk. C'est que man dama mënul comprendre, Touba ci biir Sénégal la bokk, te nous tous on est égaux devant la loi. Charte yi daw Ndakaaru mooy daw Touba ci wàllu yoon laa la wax, waxuma ay wàllu baatin, ay wàllu ndigal, déedéet, ci wàllu yoon, ci constitution Sénégal ak la loi yi nga xam ne moo tënk république bi ñu nekk, moo tënk Touba. Kon bu Serigne Cheikh Thioro Mbacké taxawee wax jooy bi insécurité bi am Touba ak civil bi jéem a yar moroomu civilam bi nga xamante ni dëkk yi mës a am yépp, dëkk yi mës a am yépp fa mu mujjee neexul, mu taxaw wax ko ci ak teggin, demande à l'état mu jël ay responsabilités. Lan la Cheikh Thioro Mbacké wax lu ñaaw lu war a tax góor mii taf ko di ko jaxase ak nit yi di ko wax lu ñaaw? Vraiment vous êtes man vous êtes man xawma yan façon nit ngeen quoi. Te nag au nom de Serigne Touba la ñuy wax du n'importe quoi, au nom du mouridisme, nekk ay nit yu violent verbalement, il violente tout le monde, il insulte tout le monde. Soo waxee ñu def ko au nom de la mouridisme ou au nom de Serigne Touba. Mais arrêtez. Serigne Cheikh Thioro Mbacké nit mën na koo xas. Et puis li ma gën a metti, naan ko demal sa dëkku maam. Man loolu man moomale gi ñuy moomale Serigne Touba dara ci àddina te bëggul woon a moom dara bay siis kenn bay dàq kenn, loolu lu ma gën a metti la. Ñi gën a umpale Serigne Touba mooy ñi koy moomale dara ba di ci siis ay nit. Serigne Touba ku ko tënk ci ay maam naan maanaam ay sëtam ñoo moom Touba, maanaam dof nga, maanaam wéruloo, xamoo lu mu doon jàngale. Maanaam man comprendre ma Serigne Cheikh Thioro Mbacké même bu bokkul woon, doo santul woon Mbacké, bokkul ak Serigne Touba dara, jomb na mu wax liy bëgg li mu jàkkaar ni moo gën moo baax, te askan wa ko yónni digal ko ko, nga ni ko soo amul lu la neex génnal. Te loolu mooy seen discours, di dàq nit ñi biir Touba. Te bu du woon ñooñu tey Touba du doon Touba. Bu doon ñu sant Mbacké képp képp képp, Touba du doon Touba. Ñu njëkk a gëm Serigne Touba topp ko santuñu Mbacké, juddoowuñu Touba. Serigne Touba it daa sanc Touba, juddoowul Touba. Yàlla sunu boroom moo moom Touba. Maanaam il faut que ngeen comprendre lan, maanaam bu dee moom Cheikh Thioro maamam dafa sanc, yow sa maam sanc, maamu keneen, mais Serigne Touba dafa sanc, moo dafa sanc Touba ndax dafa juddu fekk fi Touba. Suuf maanaam àddina Yàlla moo ko moom. Kon moom xëccuwul woon ay suuf, xëccuwul woon moomeel. Serigne Touba jaam ñi la doon dimbali. Fi ngeen nekk Serigne Touba nekk fa, te fi Cheikh Thioro di waxee ak yow fi ngay waxee du foofu. Kon tey Cheikh Thioro Mbacké li muy wax moom la waa Touba di jooy. Man mii damay jot ay vidéo yu dul jeex ci lan, ci duma gi ñuy leen di duma ak toroxal gi ñu leen di toroxal. May wax nag état du Sénégal, Touba ci biir Sénégal la bokk. Man ba may dégg ñu naan Touba titre foncier la, man su ma amee sama titre foncier, titre foncier bi maa ko moom, waaye lépp lu réew mi, lu waaye réew mi lu mu wax, man moom laay sàmmonteel. Ça ne veut pas dire que damaa am sama titre foncier ci biir réew mi, damaa am sama réewu bopp. Touba titre foncier la, waaye man su ma amee sama titre foncier du tex sama biir kër may tër nit ñi di rendi. Bu ñu waxee ma ni sama kër laa nekk, ku fi mën a nekk da ngay def lu la neex. Sama kër laa nekk, waaye sama kër dafa am loi yu nga xam ne moo tënk réew mi, tënk kër yépp, ñëpp noonu la ñu war a doxee. Donte yaa moom suuf si, yaa moom titre foncier la, waaye réew mi dafa am ku nekk, maanaam dafa am ay loi yu doomu aadama bu nekk war a doxee, dafa am loi yu tënk réew mi, te képp ku fi dëkk moom nga. Mu ngi mel ni tey bi Sonko waxee ci affaire voile yi, yenn école nasaraan si ne ñoom duñu ko def. Lan lañ leen tontu? Mooy que munoo nekk ci république, réew moomu am loi, nga ni léegi man sama école la, maa ko moom, lu ma neex laa fay doxal. Déedéet, da ngay tënku ci loi réew mi, parce que école bi ci biir réew mi la nekk, Touba ci biir réew mi la nekk, ci biir Sénégal la nekk. Donte bu dee titre foncier, te loolu mën nañ ci débattre, bu dee titre foncier mën nañ ci débattre, mais comme nit ñi li ñuy ragal a wax, Touba ci biir Sénégal la bokk, te Sénégal dafa am ay loi yu muy doxee, te loi yu muy doxee bokkul ci ku mu neex duma ko la neex, ku mu neex nga yor sa missile, ay milice nekk lu ma neex mooy am fii, ku soluwul lii ma duma la. Déedéet, dafa am loi yuy dox, te la ta liberté s'arrête là où commence celle des autres. Yéen loolu ngeen xamul. Touba mënul nekk exception ci biir Sénégal, mënul nekk réew ci biir Sénégal, nekkagu ko. Te comme nekkagu ko nag, dafa war a tënku ci réew mi lu muy kon état bi na ngeen jël seen responsabilité. Moom la leen Cheikh Thioro Mbacké di woo indirectement, jël leen seen parce que Tey ñi ñuy duma ñoom ñoo leen fal, ñi ñuy dóor. Man mi damay jot ay vidéo Cheikh Thioro Mbacké jooyu waa Touba la lay wax, ñu leen di dóor di leen gaañ. Ay nit tuddee seen bopp ay Baay Faal, jàpp ay doomu aadama di leen dóor di leen gaañ. Fa ndigal la jóge nag, yéen état bi yéenay dem ngeen waxtaan ak kiy joxe ndigal li. Amaan na peut-être da koo xamul, amaan na peut-être moom noonu la ko gisee, ñu xamal ko ni réew mi ñu nekk kenn sañu fee def lu la neex, surtout maa nag kuy woote wu diine. Kon askanu Touba ñoom ñooy jooy te ñi leen fal la. Ñiy duma waate bu doon ñoom ak ñoom rek du ngeen falu, te ñi leen fal ñoom lañ nekk di duma di leen dóor injustement. Lu police sañul, gendarmerie sañu ko, ñuy dóor askan wi di leen gaañ. Kon état du Sénégal, jug leen ngeen jël seen responsabilité, ngeen arrêté lii xew Touba, ngeen teg fa yoon bi ngeen teg Mbacké, yoon bi ngeen teg Dakar, yoon bi ngeen teg Thiès, mu nekk yoon ba fay daw. Képp koo xamante ni def nga lu dul yoon, yoon boobu teg la ci yoon. Waaye ñu moytu ay civil di jëflante seeni doole ci kaw ay seeni moroomu civil. Loolu réew yi mës a am yépp, réew yooyu fa mu mujjee baaxul. Kon képp kuy boroom xel di xalaat war ngaa naqarlu injustice bi am Touba. Te injustice nag war naa am fu nekk saf Touba, ndax Seexul Xadim bi mu jëkkee ay noonam sax da leen a jéggal, te jàmm rek la woote. Képp kuy juma ay nit di leen gaañ ci turam, romb nga, maanaam boo demee gas reenu ñaam bi, boo demee ba di ci yooru gaj, romb nga reen ba. Kon ngir Yàlla ak yonent bi, le président de la République Bassirou Diomaye Faye, Seydina Ousmane, jël leen seen responsabilité ci injustice bi am Touba. Loolu la leen Cheikh Thioro Mbacké wax, te loolu la leen askanu Touba bi leen fal wax. Duñu ay mbaam, ay doomu aadama lanu. Kon nanu leen taxaw, képp ku yëkkati violence di ko teg seen kaw, ñu arrêté ko te ñu teg dëkk ba yoon. Ku def lu dul yoon nag, yoon teg la ci yoon. Waaye du ay nit yoo xam ne dañ leen a équipé, jox leen doole ci kaw yeneen population yoo xam ne ëppale wuñu leen dara, ñu leen noot. Loolu ku ko rafetlu doo nit, ku ko rafetlu xamoo Serigne Touba, ku ko rafetlu sa bakkan nga topp. Fi may daanelee nag mooy déclaration Serigne Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne. Man nag du ma ñëw naan Cheikh Omar wax na dëgg wala waxul dëgg, waaye li may wax rek mooy Cheikh Omar dafa daanu. Cheikh Omar Diagne dafa daanu. Ku ma xam nag xam nga maag Cheikh Omar Diagne ci lan, ci buñ ko naree wax lu dul yoon, ci xam ñëpp sax défendre dëgg, xeex injustice ak acharnement ci doomu aadama. Cheikh Omar Diagne ñëwuma ci wax na dëgg wala waxul dëgg, parce que histoire u Sénégal moom bind ko lu jafe la. Ku weddi laajal Iba Der Thiam. Bari na ñu fiy tam héros di leen yëkkati, bari na ñu fiy tuutal di leen delloo ginnaaw, seeni maam ñoo doon jàmbaar yi. Bari na ñu fiy tam héros di leen yëkkati, seeni maam ñoo doon défaillant yi, ñoom ci boppam ñoo doon défaillant yi. Bari na ñu fiy sukkal di fi raamal, dañoo collaboré woon ak tubaab yi bañ takkal leen i médaille. Kon histoire u Sénégal moom jéem koo wax ci réew mii di am jàmm moom amut, parce que liñ ñu nëbb ci suñu histoire dafa bari. Waaye fi si ñooy waxee ci Cheikh Omar Diagne dafa daanu, mooy que man mënuma nekk conseiller au président de la République. Contradiction yi Cheikh Omar def laay wax balaa maa ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye. Mënuma nangu nga ni yow conseiller président nga di liggéeyee biir palais, président di sargal wala boog di célébrer li nga xamante ni mooy rey massacre. Te man li ma jàpp ni président sax li mu doon célébrer mooy massacre bi ñu massacré doomu Afrique yi, ñu tuddee leen les tirailleurs sénégalais, parce que dañ leen a massacré, dañ leen a tooñ, massacré leen. Ñun waxuñu ñoom lan lañ jëf, dañ leen ciy màggal, déedéet. Maanaam rey giñ leen rey te teguwul yoon ba pare reconnaître wuñ ko, loolu le président doon xeex, te loolu ab xeex la. Même buñ doon ay xaji Sénégal sax, ay tubaab jàpp leen, yóbbu liggéeyloo leen, rey leen ci wala leen a fay, fayu leen mu rey leen, loolu dafa jar ñu revendiquer ko, état rétablir la vérité, kaas ko, xam ne ay bakkan lanu te suñuy mbir la, suñuy yëf la. Ginaaru Sénégal sax buñ ko toroxalee, Sénégalais dafa war a jug taxaw ñu delloo ko àqam. Man defe naa président foofu la nekk, mais du ñoom ay héros lañ wala ñoom ay traître lañ, nekkuñu foofu. Mais acte bi ñu posé ci seen kaw, dañu doon ay africains yoo xam ne dañoo demoon dekk ay tirailleurs, nekk ay héros France. France war leen a ndok ja sargal, jàpp doon darajaal leen, France mujj war leen, rey leen. Trahison boobu lañ bëgg France reconnaître ko. Kon Cheikh Omar déjà foofu maam ñàkk comprendre ji foofu la tàmbalee. Léegi nag, mais li ma si gën a metti mooy yow dem nga ànd ci célébration bi nga xamante ni tey moom la président doon célébrer, parce que yaa ngi woon toog foofu, te yow da nga ne doo ko mës a màggal. Loolu contradiction la. Pour man amoo woon droit dem fa.
Pour man, boo fa demee ba pare, amoo droit taxaw di leen traiter de traître. Man, pour man, amoo droit bi, parce que contradiction la. Te man dama bëgg nit ki di def lu mu gëm, même bu dee présidence la ngay liggéeyee. Soo gëmee ni ñii ay défaillant lañ, te nag damay nangu Sénégal nekkul maam yépp ñooy ay héros. Am na ay défaillant Sénégal, am na ay défaillant, am na ay maam yoo xam ne ay défaillant lañu woon. Waaye yow da ngaa dem ànd ci màggal gi, loolu mooy problème bi. Ba nga ci àndee ba pare nag, ba màggal ko ba pare, boo ñëwee toog nañu ay défaillant lañu, maanaam day metti. Te man su doon may yow, Cheikh Omar, maanaam tey même su may wax dinaa moytu yenn mots yu may utiliser, parce que Sénégal la ñu nekk. Dama lay nangul, waaye dama lay wax tamit ba pare nag soog a ñëw nag wax attaques yi ñu lay attaqué, défendre la ci foofu. Mais pour man, Cheikh Omar, moo yi ngay utiliser, maanaam traître, maanaam dafa diis nga teg ko nit, surtout koo xam ne am na fa ay sët. Maanaam cohésion bi ak vivre ensemble bi, maanaam des fois nañu gënal dëgg gi, maanaam jéem a dund ensemble nañu jéem a gënal dëgg gi. Contexte yi tamit mayewul ñu yëkkati discours bu mel nii, contexte bi mayewu ko, surtout nag kuy liggéeyee présidence, ku nekk ci wetu président, contexte bi mayewu ko. Kon encore une fois, na nga gën a ressaisir, nga gën a bàyyi xel kàddu yi ngay yëkkati encore une fois. Mais nag rejoindre la nag à 100% ci ne Sénégal nekkul ñëpp ñooy ay héros. Sénégal bari na ñoo xam ne ñu ngi leen tam ci histoire, di leen teg fu sori, te ay défaillant la ñu woon. Bari nañu delloo ginnaaw ci histoire, te ñooñu ay jàmbaar la ñu woon. Waaye nag contexte bii mayewul, mayu la yow nga taxaw di attaquer tirailleurs yi, parce que dañ leen a féete, te yow bañ ko doon féete yaa nga fa toog. Foofu rek mooy contradiction bi. Te loolu laa toog xalaat ko rek, mënumaa comprendre. Waaw, ndax bu doon may yow dinaa ci def benn, mais mënumaa dem ànd ak ñoom feete ko, toog fa ba pare génn ne ki ko feete ak ñi ko feete wax ci loo xam ne mooy loolu. Man loolu moom gisuma ko. Waaye nag li ngay wax du ma ci teggi virgule. Waaw, du ma ci teggi virgule, ndax Sénégal moom bari nañu ñuy tam héros te ay défaillant lañ. Loolu moom dama koy leeral. Waaw, léegi nag ma ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye, ma ñamal leen tuuti ci li mu wax, ma doog a ñëwaat.
Man problème bi ma am ak moom benn rek la, mooy dafa bëggul Pastef, bëggul Sonko, bëggul Pastef.
Waaw.
Donte bëggu ko woon sax, waaye Sonko biñ nekkee si bu xotaan.
Daa am problème ak Sonko.
Oui.
Omar Diagne.
Waaw, dafa ko jàppal xeen bu mu benn. Dinaa la ko wax ba mu leer, déglu rek. Man kay du ma ko wax, du ma la wax waxi suuf, waxi kaw laa lay wax. Sonko dem wut permis visite, dem seeti Pape Alé. Bi mu leen di seeti, xam naa ne Sonko xamul woon ne foofu la ñoom Karim nekk. Xam na ne jàpp nañ leen, mais xamul ne ñoom ñi ngi woon foofu ci kaso bi.
Waaw.
Bi Sonko ñëwee ba foofu doo ko xam ne ña nga fa, mënu leen a seet ndax amul permis bi. Bi mu génnee di wax sax tudd na leen. Bi Omar Diagne génnee kaso, première conférence de presse am bi mu def, point de presse bi mu def, wax na ca ne nit ñi ñi ngi naan Jomaay mooy Sonko.
Waaw.
Dem leen déglu ko.
Waaw.
Attention, Jomaay c'est Jomaay.
Léegi nag Cheikh Bara, dama la seetaan benn bis Seneweb, nga waxoon lu am solo, mooy que man député laa léegi, dafa am yoo xam ne du ma ko waxati. Dem nga sax ba ne léegi dootuma tooñ, te pourtant sax jàpp naa ni daa woon tooñ, da nga daan def ay révélation rek. Nga ni yenn yi dootuma ko mën a wax parce que man ndomba tànk laa am, député laa, nekkul dañ maa jox mbalaanu kiraay damaa war a def lu ma neex, mais mbalaanu kiraay bi daf maa war a interdit sax may wax lu tax ñu may, maanaam ñu may xeeb daal, wala may wax lu dul yoon. Man rafetlu ko ba am naa benn live bu ma def fii sax, ma rafetlu loolu, xam ni yow kon xam nga rôlu député ak rôlu immunité parlementaire. Mais tey da nga acharné wu encore une fois, comme tout le monde, comme chaque fois, ci kaw Cheikh Omar Diagne, parce que lii Cheikh Omar Diagne wax, Ahmed Khalifa Niass wax na ko fi. Bari na fi lu fi Cheikh Omar Diagne di wax, Ahmed Salif Khalifa Niass wax na ko bu yàgg. Ndax dafa sant Niass? Ndax lan moo tax bu ko waxee yéen du leen metti? Lan moo tax bu ko Cheikh Omar Diagne waxee mel ni ba ñuy bind Cheikh Omar Diagne, Cheikh Bara moom lañ ko boole loon, mu topp ko comme Pepe bu topp Messi? Yow li nga wax en tant que un député, man daf ma xeeb, dama ci rus, parce que yow war nga fekk lu ñaaw nga defar ko, mais waroo créer lu ñaaw. Te encore, les tirailleurs sont des traîtres. Loolu kay ñu koy màggal, mais loolu kay pour man, yow boo ne woon Cheikh Omar Diagne dafa bañ Jomaay sax mu gën a neex, xëy na mu neex a dégg, parce que Jomaay moom moo taxaw ne da koy féete, Jomaay moom moo jël embauché Cheikh Omar Diagne ca palais ba. Yow nee nga Jomaay moom mooy xaritu Cheikh Omar Diagne. Contradiction yi laa lay wax. Ba.
Ba pare Cheikh Omar Diagne Jomaay feete moom mu taxaw ne ñooñu ay traître lañ, ba li mu wax sax boo seetee da cee xasaale Jomaay, ndax di màggal ay traître, ki màggal ay traître mooy Jomaay mi ko jël di ko fay. Kon kay boo ne woon Cheikh Omar Diagne day xeex Jomaay sax, Jomaay la bëggut, mais Cheikh Omar Diagne day xeex Ousmane Sonko. Nañu moytu di utal Ousmane Sonko ay noonu. Li nga wax noonu yaa gën a xam ne amut, yaa gën a xam ne amut. Cheikh Bara, li nga wax noonu yaa gën a xam da nga am goût inachevé bu ngeen am ci Cheikh Omar Diagne, ngeen di acharné wu ci kawam te du dëgg du yoon. Te kilifa gi nga doon en tant que député da nga war a fekk lu ñaaw nga defar ko, mais doo créer lu ñaaw. Li nga wax dafa ñaaw te dafa man da nga ko ëpp yow, sa jëmm dafa ëpp li nga wax. Mës nañ cee waxtaan, amoon na lu ma la ci waxoon te loolu laa lay waxaat nii, ndax mosoon nga ma ko wax, mais loolu li ma la ci waxoon laa lay waxaat nii. Li nga wax noonu kenn maanaam boroom xel muy dox du ko nangu, du ko gëm. Cheikh Omar Diagne dafa bañ Ousmane Sonko ndax daf koo seet siwul, mais yow loo fi waxul Ousmane Sonko tey tu es le défendre, yow yaay tey ki gën a gëm Ousmane Sonko, ki gën a takku. Yow loo fi waxul Ousmane Sonko ci audio ba mu génnee askan bi lan lay dañoo nangu ànd ak yow, xam ne nit day juum. Kenn musul dégg Cheikh Omar Diagne mu wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko, kenn musul dégg Cheikh Omar Diagne mu wax lu rafetul ci Ousmane Sonko, te pourtant yow def nga ko, te teewul tey nga gën a doon patriote, tey la la gën a nit ñi nangul sa patriotisme. Kon pourquoi Cheikh Bara nga indi histoire bi teg ko dafa ñaaw ngir bëgg a am dëgg ci kaw Cheikh Omar? Mbirum tirailleur, mbirum ay traître lañ wala duñ ay traître, tontu ko ci loolu, tontu ko ci histoire. Lu tax nga dem indi ne Cheikh Omar Diagne nag jël ko dóor ko ci kaw Ousmane Sonko, parce que na ko Jomaay dàq, na ko Jomaay. Loolu li ngay def ni sax maanaam pour man yow noonu Jomaay yi ñoo ko war a def ak noonu Sonko yi, mooy jéem a jël Sonko dóor ko ci kaw Jomaay, jéem a jël Jomaay dóor ko ci kaw Sonko. Noonu nga def te xamoo ko ngir lan? Ngir haine bi ngeen am ci Cheikh Omar Diagne. Parce que tey soo nee Diomaye Faye, Cheikh Omar Diagne dafa bañ Pastef, bañ Ousmane Sonko, ba pare Jomaay jël ko teg ko ci wetam, Cheikh Omar Diagne di wax lu ko neex, Jomaay bàyyi ko fa. Kon ku xaat xel da naan ah kon Cheikh Omar Diagne moo fal Jomaay, moo fal koo xam ne dafa noonoo Pastef, noonu Ousmane Sonko. Li nga wax rafetul, li nga wax xel nanguwu ko, li nga wax dafa tuuti. Te li nga wax nag ñëpp ñoo waroon taxaw ne la Cheikh Bara li nga wax ñaaw na, wax ju tuuti nga wax, wax ju sew, wax joo xam dalaa ëpp yow, da nga ko ëpp yow, jombale waroon nga ko jombale sa bopp, parce que wax ji kenn du ko mën a gëm. Te même bu doon dëgg la sax dafa ñaaw ci yow, autorité bu toll ni yow ci Pastef ak li nga teg ci Sénégal, ngay wax luy tàqale ay nit ngir lan? Ngir en boo en benn doomu aadama, wala ñàkk gis-gis, bokk gis-gis bi nga bokk gis-gis benn doomu aadama. D'accord ma man nag du ma naafeq et je ne le serai jamais. Lépp lu ma gis muy dëgg nga def ko mu rafet dinaa ko wax ca kaw, waaye lépp lu ma gis mu moo xam ne def nga ko muy erreur dinaa ko wax nga dégg. Képp ku lay jàppale ci li nga wax, ci kàddu yu ñaaw yi nga wax ci Cheikh Omar Diagne ne dafay xeex Pastef, dafay xeex Ousmane Sonko, ba pare Jomaay jël ko teg ko ci palais bi, wax jooju ñaaw na, wax jooju tuuti na, wax jooju wax ju ñàkk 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 valeur la, amul sens. Soo amee ay compte yooyu régler ak Cheikh Omar, régler leen ko. Bu ñëwee wax ci histoire nga ñëw fekk weddi ko ci histoire, indi ay preuve teg. Bu ñëwee wax ci science nga, mais da ngay bàyyi fa science bi, bàyyi fa histoire, mais dugg ci personne Cheikh Omar. Il faut Cheikh Bara ñuy moytu débat de personne. Fii koo xas mën na laa xas. Barki démb bi la ko fi kii defee, ñun ñëpp a dal ci kawam. Sëriñ boobu noonu bi mu la fi day dugg sa biir famille, dugg sa biir ni nga juddoo ak di la wax lu ñaaw, mais ñëpp a taxaw ne ko fii waxuñu débat de personne, ñëwal ci débat bi. Mais tey yow heure booy jotee ak Cheikh Omar Diagne da ngay dugg ci ay fameem, dugg ci ay mbokkam, dugg ci biiram, dugg ci ay histoire, wax ko lu ñaaw. Léegi nag doyul nga bëgg ko jaxaseeg ak Ousmane Sonko. Bul yow ñëpp a war a utal Ousmane Sonko ay noon sëf yow, parce que yow mii tëboo tëb gëm Ousmane Sonko, am na foo jaar, am na loo wax ba ñëpp dégg ko, te tey ñëpp nga la nangul sa doyloo gi nga doyloo Seydina Ousmane. Te Cheikh Omar kenn mësu ko dégg combat yu ba pare li nga wax dafa ñaaw, musul xëy, musuñ ko tëj ndax Pastef, musuñ ko tëj ndax Sonko, loolu lu dëgg. Cheikh Omar Diagne lépp lu Sonko musa wax moo ko dëggal, lu Sonko bind maas na ko, principe bi Sonko di défendre la doon défendre, looloo tax sax Macky Sall singale ko. Waaw, te heure bu ñu daan xeex Ousmane Sonko mu taxaw ci plateau yi di ko défendre ak di ko défendre fépp, musuñoo woote dëgg, xeex dëgg te gisoo leen ko fa. Nit ki bu ko mere rek ba tax nga bëgg ko yàq. Te nañu moytu débat de personnes yi. Fii koo xas mën na laa xas, maanaam koo xas mën na la xas, koo wax lu ñaaw mën na la wax lu ñaaw. Fii sos moo gën a yomb, xuloo mbalit la. Des fois da ngay waxee xam-xam, mais des fois da ngay dugg ci xuloo. Te heure boo duggee ci Cheikh Omar Diagne nag ci xuloo ngay nekk, sa mel na sa xam-xam da lay réer. Te nit ku am xam-xam nga, macha Allah, ngir Yàlla del retenir say émotion booy wax ak Cheikh Omar. Ngay waxee xam-xam ci tirailleurs yi di wax traité leen ay traître, ci histoire la wax, ñëwal nga indi histoire weddi ko.
Waaw, ci leneen ak leneen la wax, ñëwal ci loolu nga indi nga wedd ko, mais foofa tegee wax ji jëm ci jëmmam rek amul sens. Te nit mën naa teg wax ji it ñëw ci sa jëmm yow, ndax bi la ko fi sëriñ boobu defee ñëpp la metti. Waaw, te loolu du la yëkkati mukk, du yëkkati kenn, mooy di wax ci nit lu ñaaw wala di wax luy ruuxale ay nit wala leen jaxase. Loolu nekkul da nga ko ëpp yow, surtout avant ngay doon député sax, surtout jamono ji. Te na nga gën a dëggal li nga waxoon, mooy député nga, da ngay jomba wax yenn yi ci penc mi, yenn révélation yi ak yenn yi nga xam ni bariwul njariñ, da nga koy moytu. Loolu laa la man de, loolu dama ko rafetlu woon, waaye bi ma la déggee keroog nga wax ci Cheikh Omar Diagne ba di ko dóor ci kaw Ousmane Sonko, vraiment dama am gàcce. Te képp ku la bëgg war na laa wax ni génnal foofu, da ngaa ëpp loolu sëriñ bi. Man de dama laa bëgg te dama lay wax dëgg, wallahi da ngaa ëpp loolu. Waaw, ku am 2000 yoo mayam mayal ku la neex. Lii laa leen indi loon, jaa ngeen jëf.